عهدت قرما لبيبا صالحا عمرا، خل الكرام الذي فالفضل قد نشرا. مني سلام بعيد العهد لازمه، رضا له وكل كله شكرا. ربح لمن جاءه لله أو نسب، خسر لمن جاء لخير الله أو خدرا. جذب المريد لرب العرش خالقه، نار المريد وهذا القول خسار.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Boo leen gisee jotaay bi nga xam ne dellusiwaat nañ ci émission Ndiobène TV bi nga xam ne moom lañ tuddee waajtaayu màggal Cheikh Omar Diop édition 2018. Tey nag di suñ première émission ci màggalu 2018 gii, ñu war see séq ak ñaari mbokki culture. Ki ci njëkk mooy Serigne Cheikh Diop mi nekk sama càmmooñ, mi nga xam ne mooy président fédération bi. Ki ci topp mooy Serigne Naar mi nga xam ne mooy secrétaire général fédération bi, en même temps nekk secrétaire adjoint ci waa coordinateur bi. Bu ko defee dañuy fas yéene dugg ak sëñ Cheikh Diop mu indil ñu yenn jàngat yi mu def ci nasihatul kaatib bi nga xam ne Cheikh Omar jëmmi boppam moo ko defoon ak taxawaayu kilifa ci ak njabootam. Incha allah buñ ci noppee dana jox sëñ Naar mu leeral ñu sëñ Omar njëkk muy dem ci ku tedd ki Cheikhul Khadim, ban sëñ Omar la woon ak ginnaaw bi mu demee ci Serigne Touba lan la fa jëlee ak lan la ko sëñ Touba dénk ci ay dénkaanam. Bëri na lool, waaye mu indi ci benn jàngate ñu ko ci ay minutes yu néew incha allah subhanahu wa taala. Kon Serigne Cheikh, bisimilah, mu ñëw ci nasihatul kaatib ak taxawaayu kilifa ci ak njabootam.
Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wassalaatu wassalaamu ala man unzila alayhi alquran Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zurriyatihi wa ummatihi afdalul umam. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte sant suñu borom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fàttali nit ñi fi ñu toog ci Ndiobène, pencum Cheikh Omar Diop, jannoorloog xarale yi ngeen gis muy Ndiobène TV ci teewaayu Cheikh Moustapha Sy ak Serigne Naar mu Serigne Mbacke mu Serigne Naar Omar. Ñu jataay yoog jataay bi Serigne Naar ibnu Cheikh Mouhamad Abdallah mi nga xam ne mooy secrétaire général fédération bi, ñu def ki nga xam ne moo def présentation bi di Serigne Makhtar. Ñu teewal fii allahumma saqafiya bi nga xam ne Cheikh Moustapha Daar moo ko jiite. Ñu am ndigal ci kilifa gi jamono bi ñu tollee fii ci mu bokk ci waajtaayu liggéey bi, mooy li waroon sëriñ bi ci mbooloo mu wuy si culture bi taxawee foofu sëriñ bi, ndax bisu màggal gi ku ne xam na xataay ba ak ñàkk jot gi, waaye culture bi ci seen liggéey bu ñu tollee fii ñu am jataay yu fasantikoo yu bari yoo xam ne danañ ci waxtaane Cheikhouna Omar ci ak dundam, Cheikhouna Omar digganteem ak njaboot gi, Cheikhouna Omar digganteem ak Serigne Touba, delloowaat nit ñi ci Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy sabab sunu jataay, sunu kàddu dañ ko jëme ci ñaw bi nga xam ne moo nekk ci Serigne Omar ci digganteem ak njabootam, ndax dégg alquran moo ko yóbbu ci aaya boobu suñu borom naan yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, fegal leen seen bopp te fegal seenu njaboot. Mu mel ne bu fekkonte ne su borom dafa wax ne fegal leen seen bopp te digal seenu njaboot, te lay gën a amee noflaay ci ni mu waxee ne fegal leen seen bopp te fegal seenu njaboot. Day mel ne war-war la boo xam ne ni ko arab di waxee naan fi'lul mudaari la doon. Kon ala kulli xaal yow kilifa gi lépp lu judd ci yow rek warteef la ci yow, ni nga fegal sa bopp sa digganteeg lépp luy dox sa digganteeg sa borom nga fegal ko sa njaboot. Loolu yóbbu ko ci dégg gi xadis Muhammad ya comme ni mu ko doon waxale boppam ci ne képp ku ma laaj danaa la tontu te du ma génn alquran ak sunna su Muhammad ya. Dégg gi xadis tax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, day firndeel ne ndekki nit ki boo ko dee sàmm ngir mu mucc ci safaanu def lu baax, ala kulli xaal da ngay mel ne sàmm ci moom ci lu jëf muy gis, ngay wax muy dégg, nga bind ba.
Loolu mooy solo Sëriñ Omar mel ni mu mel ak njabootam mel ni mu mel, ndax xam na ne jamono yi ñëw te seytaane bëri na doole, bëri doole goo xam ne ala kulli xaal dana am ay nit ñoo xam ne seytaan dana mujj ci ñoom. Loolu Sëriñ Omar bañal ko boppam, bañal ko njabootam, ndax ñoom ñu nekkoon Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa teg leen loxo, seytaane daa naagu ci ñoom, te ñoom lu ñu teg loxo seytaane day naagu ci loolu. Te xam na ne kilifa dafa doy waar lool. Ndagam su borom dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaam, yowma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, des na woo kilifa gu mbooloo mu ne ca seen njiit. Moom nag mu bëgg képp ku mu yilif rek ngay dox ci turam, ndax bi mu jógee ci Sëñ Tuubaa, la ko Sëñ Tuubaa defal daf ko ëmb indil ko ak ay mbokkam, ay mbokkam nangul ko, mu def nag loo xam ne delloowaat leen ci boppam. Mooy solo képp ku gis kenn ci ñun gis nga sa bopp, ndax Sëriñ Omar bi mu liggéeyee ba ñëw ay mbokki boppam nangul ko, mu tarbiye leen, tarixee leen, dafa jël ay njabootam jox leen, jël ci ay mbokki boppam jox ay doomam. Loolu mooy solo si njaboot gi nga xam ne lépp day delluwaat ci Sëriñ Omar. Moo tax nag intellectuel gi mu doon ak yeewute gi nekk ci moom tax na mu bind benn bëyit ngir fegal njabootam, wala boog ab nasiha laabire ngir fegal boppam ak njabootam. Na mu ko ubbee mooy tax nga xam ne engagement la boo xam ne génnewu ci boppam ci daye bu mu am digganteem ak boroomam, génnewu ci boppam ci daye bu mu am digganteem ak Serigne Touba. Ndax ku dégg ngërëmal Serigne Touba, bokk ci ulamaul amilina yi, bokk ci mutasawwifuna yi, waaye gis nga li mu ubbee nasiha bi mbind mu am solo boobu, ndax mu ngi ko ubbee nasihatu kaatib, daal di wax li nafsihi, nga xam ne kon ci boppam la ko ubbee, wax ne kon la muy firi mooy jommuloowul kenn téere bi. Moom mi làq ngërëmal Serigne Touba liggéey liggéey bi ci boppam lay tàmbalee laabire bi, ngir ne àdduna dafa gudd tànk te seetaan dafa bëri lool. Te gis na jàngat yoo xam ne gis na loo xam ne ku ca teg sa tànk Yàlla mën naa def nga bokk ci ña nga xam ne ëllëg mën ngaa mucc. Moo tax mu ne kon nasiha bi maa ngi koy tàmbale ci sama bopp man Cheikhouna Omar, waaye teg nag taalibe yëpp. Taalibe yi nag comme ni mu liggéeyee liggéey bi nga xam ne dafa jël njabootu boppam joxe waat leen ci biir taalibe yi, ñooy ay doomam di ay jarbaatam. Moo tax mu ne kon wali tilaamisi yi, bu fekkoonte daf ko yemale ci ay doomi boppam, man ngaa ne daf ko yemale ci doomi boppam, waaye bu waxee lii muy gën a yaatu, baat boobu muy gën a yaatu. Moo tax mu ne wali tilaamisi ak ay taalibeem nga xam ne doom yeeg jarbaat yeeg ñëpp dugg nañ ci biir nasiha boobu. Léegi li am solo mooy taxawaayam ci diggante nit ki ak la mu yilif. Moo tax nag mu di leen bàyyiloo xel suñu diggante ak suñu borom, ndax Yàlla suñu borom daf na kullu nafsin zaa'iqatul mawt, xam naa dana dikkaat ci biir version bi, waaye moom mu jàngat loolu ne al mawtu baabun wa kullu naasin daaxilun. Dee day maa ngi leen di xamal ne buntu la boo xam ne bépp bakkan bu mos dund, bépp bakkan, bépp nit bu ne dana ci tàbbi. Kon bakkan bu ne da nga mos dund te da nga mos dee. Mu daal cee teg nag wa maa ba'dal mawt, gannaaw dee kon am na luy xew, ndaxte bu fekkee def ne dee buntu la boo xam ne ñëpp danañ ci jaari, waaye gannaaw dee ilal, kon am na luy xew gannaaw dee, ndaxte dafa wax ne ilal jannati aw naar, danañ dem àjjana wala ñu dem sawara. Kon diggante boobu am na luy xew xablal mawt, kon am na lu ñu war a mel, am na lu ñu war a def. Moo tax Serigne Omar def jàngat boobu jëme ko ci boppam, waaye jëme ko ci ak njabootam. Te bu ma nee njabootam, njabootu islam yëpp ci lañ bokk, ndax li indi lépp alquran la, ñeenti aaye alquran yoo xam ne benn baat lay firi. Liggéey boobu it waa culturel bi ci seen ñaw def nañ benn téere boo xam ne moom la ñuy wax nitukaayu kilifa diine, jëme ko ci war téefu kilifa digganteem ak la mu yilif. Lépp duggaat ci biir Serigne Omar ak la mu yilif, nga xam ne képp ku bokk ci biir njaboot gi rek ak noo mën a mel ak noo mën a toll, Serigne Omar moo yor sa kilifteef. Moo tax nga gis pencum Serigne Omar mag moo xam ne am na 60 at, ami doom, ami sët, ami soxna, te du yilif boppam, dañ koy digal di ko tere. Loolu kon day delluwaat ci kilifteef boppam boobu. Loolu nag moo tax kon mu xam ne xablal mawt kon am na lu war a mel balaa ba'dal mawt di ñëw, ngir ilal jannati boobu ñu mën ko waxe. Moo tax mu ne kon yaa ayyuha alladina amanu atiihu llah wa atiihu rasul wa ulil amri minkum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, topp leen Yàlla te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, topp leen Yàlla te toppe ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine yi fi nekkoon yoo xam ne Yàlla reconnaître na leen laata diine islam bi ñëw. Ci mel ne yonent yi fi njëkkoon wàcc, seeni diine doon na dox, Yàlla nangu ko, waaye yonent bu ñëw rek yow la Yàlla di wuyu, ba ci Muhammad alayhi salaatu salaam ñëw, diine yëpp daal di naxsaay, diine l'islam des. Moo tax diine l'islam kon buñ nee topp leen Yàlla te toppe ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa uli amri minkum, ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo méngoo seen mbir ci diine ji. Kon kilifa yooyu Am na ay responsable yu leen war seen diggante ak seen njaboot. Moo waral téere boobu nga xam ne ñoom waa culturel bi bindoon nañ ko, tuddee ko niitukaayu kilifa diine, ñu di ci jàngat diggante kilifa bi ak la mu yilif. Ñu wax ne war na ci kilifa bu ne mu ragal Yàlla ca la mu yilif, moo xam sëriñ bi la ak ay taalibe, moo xam borom kër gi la ak njabootam, moo xam njaati gi la ak ay surgaam. Suñu boroom wax na ci alquran bi maanaam ne képp ku ragal Yàlla dana la wërsëgale koo xam ne foogu yow ko. Bari na ñooñ seenu ñàkk ragal Yàlla aw wuti na leen koy jox, bari na ñooñ seenu ñàkk ragal Yàlla ndamoo aada ak ndamoo askan moo leen cay yóbbee, ndax dañuy mën dañuy fàtte dogalu Yàlla bi ak yax bi Yàlla yaxal ci alquran karim. Moo tax mu ne fële wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Na ngeen képp koo xam ne ragal nga Yàlla, suñu borom dana la wërsëgale foo ko foogewul. Moo tax Serigne Omar bokkoon ci faggutif boobu mu defoon ci digganteem ak njabootam, mu teel leen a xamal Yàlla suñu borom, waaye mu jël ay responsable ci moom, ci ñoom, ngir ñu def ko royukaay. Moo tax daana dégg ci mag mu baax ak njabootam wax ne royloo mu leen kenn ku dul man, te man royuma kenn ku dul Serigne Omar. Muy Alaaji Mbàkke Sàmm daana wax loolu. Looloo taxoon it suñu borom ne woon inna akramakum inda llaahi atqaakum, kon ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon njaboot boo ko amee, ala kulli xaal war nga koo faggul nu muy yoon wu muy jaar ba ragal Yàlla suñu borom. Moo tax Serigne Omar liggéey liggéey bi ni mel, nga xam ne deret dafa foor, te nit ki liy daw ci moom day feeñ ci aw ñaqam. Moo waral mu jël dereeti boppam jox ay jarbaatam, jël dereeti jarbaatam yooyu jox boppam. Ku ci gis sa bopp, ku ci gis sa morom gis sa bopp, nga xam ne benn xalaat bi la ñuy yor. Ala kulli xaal mu faggunu nag, ndax nit su fekkente ne da nga koo bëgg mu tege ci yoonu nga bëgg, tege ci yoonu siraatal mustaqim, da nga koy wutal waajur wu baax. Ni ko Alxuraan waxee, ci jiw wu baax wu sell nga ji ko fu teey, na nga yaakaar ngóob mu bare bare bare. Ku ko deful it bëgg yaakaar ma leen góob it, loolu mu ne. Moo tax Serigne Omar ak njabootam ala kulli xaal nii lay mel. Fàgguteef boobu nag moom moo ko liggéey ci digganteem ak boroomam, waaye moo ko liggéey ci digganteem ak Serigne Touba. Moo tax kilifa kon mënut a ñàkk ala kulli xaal, ndax Serigne Touba wax na ne kilifa mënut a ñàkk, te koo amul kilifa doo jub ci ay coono. Wax ne ku tegul ci loxol benn kilifa, seytaane mooy doon sa li nga xam ne mooy sa kilifteef, te moo lay digal, moo lay tere, moo lay jaarale fa nga xam ne moom ay yoonam. War na ci kilifa bu nekk muy seetlu ñamu yilif, di leen digal jaamu Yàlla bu ànd ak xam-xam te ragal suñu boroom tabaaraka wa taala, ndax Yàlla dafa wax ne kullu nafsin saa'iqatul mawt, mooy aayaat yi, bayit yi nga xam ne moom la ubbee wax ne wa kullu naasin daaxilu, bakkan nit ku ne da nga tabbi ci bunt bi nga xam ne mooy al mawt baabun wa kullu naasin daaxilu. Te war na ci bépp kilifa bu nekk rek mu digal ak njabootam ñu jaamu Yàlla, waaye mu digal ak njabootam ñu liggéey, liggéey boo xam ne danañ ca mën a sàmm, danañ ca mën a sàmm seen ngor, sàmm ci seen diine, te yam ca fa leen ca seen diine yam lool. Moo waral Serigne Omar bindoon nasiha boobu, teg ca beneen aayaat boo xam ne bu am solo la, muy yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon loolu mooy bunt bi nga xam ne moom lañ doon ubbee ci nasiha bi, doon ñaan Yàlla suñu borom mu leeral ko ci suñu dënn ak dënn ñu koy déglu, te jéggal ci lépp loo xam ne bëggoon nañ, amoon nañ yéene mu leer te leerul, ñu xam ne lii la Yàlla dogal ci ñun, waaye amoon nañ yéene mu gën a leer. Ñu ngi jégalu borom xam-xam yi ñu jataayoo jataay bi, xam ne ñoom bu ñu ñëwee danañ gën a mën a jaarale mbir mi fa mu gën a leere. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci ubbite gu am solo boobu nga def, leeral ci wàllum nasiihatu kaati bi nga xam ne Cheikh Omar moo ko defaloon boppam, ubbee ko nag lu doy waar loo xam ne muy wàllum dee. Te it dafa xam ne it lu Yàlla wax moom loolu mooy lu wér, mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Moo tax mu ñu doon fàttali ne loo leen mën a jëf tamit na ngeen xam ne bisa ngi ñëw da ngeen fi bàyyi ko dem wuyu borom bi. Te Serigne Touba waxoon ne àdduna bii de moom ci leen war a fàggoo njëkk ñu dem yawmal xiyaam. Kon loolu lu am solo la loo xam ne jàngal nañ ko ci biir wax ji. Naka noonu tamit ay dénkaan yu am solo yoo xam ne Serigne Omar dénk na ko njaboot bi. Loolu incha allah ci kanam tuuti dañu si dellusiwaat. Waaye njëkkalante waxtu bi di jox Serigne Naar mu waxal ñu ab tënk rek ci Sëñ Omar njëkk mu dem ci Sëñ Touba, ana ci lan la nekkoon ak bi demee ci Sëñ Touba ba noppi ak lan la fa jëlee ak ban dénkaan ci dénkaan yi ci Sëñ Touba dénk bëri na, waaye mu indi ci benn rek
Incha Allah subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Feexale woon ndax sunu borom tabaaraka wa taala bi mu bindee doomu aadama yi teral leen, dafa jël ay ngëneel yu wuute di leen ko dénk, ndax képp ku Yàlla bind rek teral na la. Wala xad karam naa bani aadama, kon ñëpp ci lan bokk. Waaye ci bannu aadama ñoo ñii dafa am ñeneen ñum ci teral, lu demee ne xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, moom la jël def leen di ngën xeet. Tànn googi mu leen tànn ci biir tànneefu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Cheikhna Ahmadul Xadim wax ne ci la tànn moom ay waa këram, moom Sëriñ Omar. Naka noonu it mu tànnal boppam ay bokkam. Doonoon ku gane jamono ci ñaari wayjur yu baax yu doonoon niti diine ca démb ja. Démb ja ku ci na xam ne ne diine jafe woon na lool, tumurànke woon na lool, ba tax na Cheikhuna Ahmadul Xadim ca jamono joojo mu doon bind bayite mu am solo woow yi doon wax naan isbaana jahran annama suyuuqu haada zamaanu julluhum fuquuq. Leer na naññ ne sëriñ ca jamono jooji xaaj bi ay fiir lañ. Kon moom wuute woon na ak ñooñi, ndax njëkk Sëñ Tuubaa bi mu ganee jamono ci ñaari waajuram yooyu ñu jàngal ko yar ko, Yàlla taw féexale woon na ko mu dañ ak réer, ndax wax na ne njëkk muy gis Sëñ Tuubaa dañ na ak réer ba tolloon ci salma siita, laajal lu la neex ma tontu la, te duma génn lu dul la la Alxuraan di tontu, la la sunna di tontu, la boro dëppoog borom way xam-xam yi. Kon ku Yàlla dimbale woon na mu am ak xam. Waaye ndaka noonu it ñaar yi nga xam ne boo ñëwee Cheikhuna Ahmadul Xadim wax na ne jaam bu ko lëkkaayoo ëllëg tabbi àjjana dana la yomb, ëllëg xettilee dana la yomb, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ Omar ci loolu yi la nekkoon. Ba tax na sax boo xoolee ak njabootam fii ñu toll, da ngay gis na mooy ndona li gën a rëy ci Sëriñ Omar, lim leen fi bàyyeel mooy liggéey googi ak jaamu Yàlla. Moo taxoon njëkk muy gis Sëriñ Tuubaa mu sonnoon lool ci nas ay dëkk di fi yar ak njabootam, ba dëkk bii ñu nekk di Mbàkke, wax na ne bi mu koy sanc bokkoon na ci lim doon daw dëkk ci biir dëkk ba. Dafa waxoon kim fi fekkoon, dama bëgg nga nattal ma fi mujj ci dëkk bi ngir ma man faa nekk di jaamu Yàlla, waaye di fa yare sama njaboot. Kon ndaka jekk jaamu Yàlla, liggéey ak yar doomu aadama yi moom lu ko yittee loon la. Te al amal daa bokk ci jëf, daa bokk ci li gën a yi gën a yittewoo woon mutasawif yi fi mujjoon. Moom Sëñ Omar it njëkk Sëñ Tuubaa bokk na ci mutasawif yi nga xam ne, xam nga boo gisee jamono yi mutasawif yu njëkk yi, ñenn ñi dañ ko daan yamale ci jàkka yi, nga xam ne seen dund gépp seenu jaamu Yàlla ci jàkka la yamoon, seen bopp la yamoon. Waaye moom gisoon na ne lu jiitu Sëñ Tuubaa da daan jariñu ba pare di jariñu. Moo taxoon ci kër Mor, kër gi mu nekkoon muy njare kër Saali, mu man noon faa wut daara doon jàngal doomi njaboot gi fa nekkoon. Loolu nag li gën a siiw sax bokk na ci bi muy jébbalu ci sëriñ bi la ko mag ñi doon wax, loolu bokkoon na ci Seyxul Xadiim. Soo yóbboo suñ juga mii, ndax lu jiit Sëñ Tuubaa njuga la tuddoon, boo yóbboo suñ juga mii mu bambawu ci sa bamba ji dang ñu tooñ. Xoolal ñoom li nu wax ne moom la leen doon jariñ, moo ñu daan xamal diine, daan ñu ci taxawe, moo daan jàngal sunu ndaw ñi, moo ñu daan julleel sunu néew yi, moo ñu daan tuddal sunu doom yi. Kon fépp fu kilifa diine daan taxawee doomu aadama, moom njëkk Sëñ Tuubaa daan na ko taxawee ñooñi. Ci noonu ci la nekke woon, doon ci nekk ci ak njabootam, ba Yàlla wërsëgale ko mu gis yaakaari jaam yi, gis xettalaa kon bu mag bi, gis ki nga xam ne moo waxoon ne saabaxani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal rabbi ashaabaka bil himma wala turabihim bi darsi faqat. Bi nga xamee ne Seyxuna Ahmadul Xadim am na ndigalu woote, wooteem bu rëy boobu wax ne suñu borom tabaaraka wa taala moo ko xamal ne mooy wéeruwaay kon bi, mooy xett la waa kon bi. Kon képp ku bëgg a àgg ci sunu borom, képp ku bëgg a am ndimbal, képp ku bëgg a mucc, na ñëw wéeru ci man. Di def tournéem boobu ci la Yàlla dogal moom Serigne Omar mu gisanteeg moom.
Tuddoon Njuga Xari Jóob, wax na ne bi mu ñëwee jébbalu ci moom, jaayante ak moom, Cheikhuna Ahmadul Xadim daf ko wax ne yow de fi nga ma fekk fa la Seydina Omar fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñeen fukkeel bi saxaaba yu jaayante woon ak moom. Seydina Omar xam nga ne ci ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gane, la dugge ci lislaam. Su borom moo bëggoon a dimbale lislaam, defoon ci xelum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaari Omar yi ku ci dugg ci lislaam, lislaam di dana ñokk. Mu wax ne allahumma ayyidil islaami bi ahadi omarayni ilayka Omar Ibnu Xataab wa Omar Ibnu Haas yaani Aba Jahli. Waxoon na ko yow su borom dëgëralal sa lislaam gi ci kenn ci ñaari Omar yi. Yàlla def xolub Seydina Omar muy ñaan bu nangu googu. Naka noonu it yoon wii sunu borom wërsëgale Cheikhuna Xadim radiyallahu anhu gane dikku Seydina Omar, mu dikk fekk muy ñeent fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa jàkkaarloo moom ci tënk ne ko fekk nga ma fa Seydina Omar fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon say mbir ak mbiri Seydina Omar danoo dëppoo, tudde ko foofu Omar afdalu min jugo, comme ni mu gën a siiwee. Waaye ci ak tënk rek ndax waxtu wu xat wi, bi mu ko jaayante ak moom, ànd ak moom laxas, ànd ak moom liggéeyal Yàlla ci liggéey bu ràññeeku boo xam ne muy liggéey ak jaamu Yàlla, waaye liggéeyal Yàlla ci topp ndigal yi, waaye moytandi ko ay tereem yi. Ginnaaw ba mu takkoon ripp ci Yàlla subhanahu wa taala, ba taxoon mu amoon nazeeru ne woon dana dem Makka ak Madina, su gisul ki mi wër man faa yokke diineem, man faa xeentu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bu dikkee doon wootaa kon doon ab mujaddid, doon tajdiid, doon ku mën a xettali xeet yi. Noonu la nekk woon ci Seyxuna Ahmadul Xadim, ba tax na diir bu néew la fa am, lu toll ci 3 at la mag ñi wax ne ci la ko suñu borom tabaaraka wa taala xamal Serigne Touba, wax ko ne am na ngërëmal Yàlla. Bi mu ko amee, xoolal bi ko Serigne Touba yeewee ndénkaan yu foor yu riis yim ko dénk. Bokk na ci Omar, dellul njaambur nga jàpp fa sa njaambur. Ñett yi suñu borom tabaaraka wa taala mayu ko woon kenn te du ko may kenn. Kon bu ko fa sàkku, ku ko sàkku du la ko may. Muy dund te deewoo, baax te kenn ŋàññu la, dugg àjjana te jaamuwoo Yàlla. Sëñ Tuubaa wax ci loolu bu ci ne, Sëñ Tuubaa daanaka bind na ci lu baree bari. Gis nañ mag ñu dénk ay jaamu Yàlla lu baree bari, bind ci loxo boppam rajaa u jannatin bila taat bi sunnati maahi xururun yaati. Yaakaar àjjana bu àndut ak jaamu Yàlla, képp ku ko def sa yaakaar tas. Mu bokk ci ndénkaan yi mu dénkoon Seydina Omar. Waaye xoolal ndénkaanu ñaareel ba, mu ne ko yow Omar, ñaata loxo la la Yàlla dénk? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko sa loxo nday joor nanga ci jàpp téereb suñu borom tabaaraka wa taala bi, sa loxo càmmooñ nga tee ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo gisul ci alquran, gisoo ko ci sunna, doonul dëppooy way borom xam-xam yi, nang bu ko àtte woo. Te Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne bi may ñëw ak jamono, ñett yii rek moo tax ma ñëw, wala ñeent yii. Moo noon lawlaa nuzulul quran wa sunnati yonent wa sunnatu nabiil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa manaafiu naasi ma bitu laylatan waaxidan fi dunia. Su dul woon ak wàccuk alquran di wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonul woon sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonul woon njariñ li ma doon war koo jariñ doomu aadama yi, du ma fanaan benn saa ci àdduna. Te loolu boo demee ci bi mu dem ci géej gi wax na lu mel noonu, sababu xaybati anna laaha araada an anaala min ujaaha, waaye nag wa an akuna shafian li qawmi, ma doon koo xam ne maay ràmm sama xeet. Loolu daal Sëñ Maxtaar manees na koo tënk ci tënk gu néew, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa ko ne ni joxaat sëñ Cheikh Diop une minute rek mu am lu ñu tënkal. Sëñ Omar, ngir daaw dénkaan bi ñu jàngal fii mu nekk dénkaan bu am solo lool, ndax loolu mu jublu woon ci dénkaan yi bëgg ak njabootam defaru teg si yoonu siraat mustaqiim, ndax ak njabootam ña nga ca wala ci leneen lan nekk. Kenn ku ne xam na ne jamono ni mu naqaree, njaboot yu bëri sànku na demaat ci yeneen kuréel. Ndax sëñ Mar, ndax loolu dal na ko wala ak njabootam ci leneen nekk?
Tabarakallah, jërëjëf Sëriñ Mokhtar, jërëjëf Sëriñ Naar, kàddu yi am na solo, dañ ko mën a nemmeeku émission bi ci njariñ yi nga xam ne rek na fi. Mu mel ne Sëriñ Matar, Sëriñ Omar moom li ñuy wax ne moom daa wàccoo ak njaboot bi, ndax jaar-jaar yi mu jaar ci ni ñu fàggoo njaboot bu baax la ci njëkk mooy wut, mooy li Alxuraan waxe jiw bu baax, ba ci ñaare ba mooy ñaan, comme ni mu ñaane Cheikhul Khadim, ni mag ñu baax ñu doon ñaane njaboot. Waaye nag lam ca teg kon wa man yata'adda huduudallahi faqad zalama nafsahu, lam ca teg daanaka li Sëriñ Musaa Ka wax ne am na ñu jege te sori, am ñu sori te jege, foofu lay àtte sori. Képp koo gis mu bokk ci njaboot sama melul na mu war a mel, jàppe ko ku bokk ci biir askan wi waaye bokkul ci njaboot. Ndaxte Sëriñ Omar ak njabootam da koo ñaan liggéey ko, ndax daana wax ne fu góor Yàlla ya tànne la fekk man Omar fa la tànne. Bokk na ci budget bi nga xam ne mooy njutukaay bi ñu bind te waa nit waa culturel bi génne ko, waxi Sëriñ Omar yi nga xam ne maa ngi koy nettali ca soxna Samba Omar Diop ba dénkaan ni ko Sëriñ Tuubaa yeewee woon, yaakaar naa comme ni ko Sëriñ Naar waxee léegi, te ñett ne ko dalul njàmbur, te boo demee na nga fa jàpp sa njàmbur, te ne ko ñaari loxo nga yor di Alxuraan di sunna. Moo tax mu ne woon njaboot bi na ngeen yar seen njaboot bi ba lépp lu ñuy wax baa ñu di ko def mu dëppoo ak Alxuraan karim, ndax lépp lu nit di def baa mu di ko wax donte àdduna bépp ñoo koy maase di wax, loolu dañ koy delloo ab borom. Ndax Alxuraan moo ne wa man lam yaxkum bimaa anzala fa ulaa'ika humul kaafiruun, fa la mun fa ulaa'ika humul zaalimuun, fa la mun fa ulaa'ika humul faasiquun. Kon Sëriñ Omar moom wàcc na ak njaboot bi. Njaboot gi nag am na tawfeex, ndax ñu ngi ci la leen Yàlla digal seen kem kattan. Ndax Cheikh Moustapha Al Karim seede na ko Sëriñ Asan am na njaboot Sëriñ Mor yëpp, mu ne leen la li gën a jafe la leen Yàlla defal muy listixaama. Soxna May seede na ko, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax nañ ne seede na ko, mais danaa leen seede ko tamit Sëriñ Tuubaa. Kon am nañ tawfeex ne njaboot bi njort nañ ne ña nga ca la Yàlla bëgg ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, kon de loolu tawféex la moom li ñëpp doon wut mu jafe leen, yéen waa kër Cheikh Omar, yéen la ko Yàlla wërsëgal muy al istiqaamatu. Mi ngi mel ne tamit li nga wax ne kenn ku nekk te la nga nekk lu baax la, loolu la sëñ man bokk ak yow, comme ni ko sëñ Tuubaa waxee woon ci ko doon laaj wàllu mbokk, mu ne kenn ku nekk la mu baax la rek moom laa bokk ak moom. Kon jërëjëf sëñ Cheikh ci kàddu yu am solo yi. Waaye sëñ ñaar day mel ne dañuy gis ci mbindum sëñ Tuubaa, boo demee ci silku juwaay yi da nga ko ci fekk ñetti bayit yu am solo yoo xam ne sëñ Tuubaa moo ko dénkoon Cheikh Omar, ñu si saak ak leeral muy laaj ñu sëriñ ko ñuy dégg ba xam bayit yooyu nan la demee woon.
Fa tabaarakallah, Sëñ Maxtaar, ñoo ngi delloo nuyoo bu baax a baax muy ci mag ñi joxoñ bi leen Cheikhuna Ahmadul Xadim doon joxoñ, di leen dénk, di leen teg ay signes yoo xam ne fi lañ war a teg seen tànk, di leen ko sàmmloo ngir njaboot gi ñëw ëllëg mu doon seenu dénkaan. Moo taxaw mu dénkoon Sëñ Omar ñetti bayit yu am solo yooyu, ne ko laa tuusiran yaa saahibi hawaaka wa nafsu wa dunya ala mawlaaka fa qaddiman amra ilahi samad ala siwa li tafuuza fil xad wa man yuxaddim amra dunyaahu ala amril ilahi fa nuuquhu jala. Xoola dénkaan yooyu ni mu amee solo, na ko bul laa tuusiran yaa saahibi hawaaka, bul jeng dara dara ci sa bakkan, wala nga koy namm ci àdduna, wala nga koy xalaat koo wut ci sa bakkan ci lu mën a doon lu dul suñ borom tabaaraka wa taala. Sa yitte gi nga war a yitte woo mooy na doon lu lay gën a xiirtal ci suñ borom tabaaraka wa taala. Daana ko képp koo xam ne jiital na mbiri boppam ci mbirum sunu borom tabaaraka wa taala mooy ab dof. Kon yow sama àndandoo maa ngi lay dénk na nga jiital mbiru sunu borom tabaaraka wa taala ci sa mbiri àdduna. Ndénkaane boobu Sëñ Tuubaa da koo bindaat ci yeneen, bind na ko ci kunkaati man, daal di wax ne man baa a nuuran bi du jaafa sa yandam, képp koo xam ne dafa jënd ak leer ak lëndëm dana ko réccu. Mooy la shaa'ir ba benn waykat bon doon wax naan jamono ji fi mu toll mu ko doon wax naan nu raqiu diinu naa bi tam siixi, nu raqiu dunyaana bi tam siixi diini naa falaa diinu naa yabqaa wala ma nu raqiu. Nee na jamono jii ñu toll day jamono joo xam ne dañu xotti sunu diine di ko daaxe sunu àdduna ji. Mu ne àdduna jii ñuy daax du daj mukk te bu yàggee sunu diine jeex. Loolu la Sëñ Tuubaa doon bañal mag ñi.
Moo taxoon saa su ne mu leen di dénkaan dénkaan yoo xam ne di ci ñoom rek la, waaye dafay laafaale ba dénk àdduna bépp. Moo taxoon mu dénk ko bayit yu am solo yooyu yi mu ko dénk sëñ Maxtaar di jéggu lu baax.
Jërëjëf Serigne Cheikh Diop président, jërëjëf Serigne Naar. Kon loolu mooy ndigal li bàyyi ko woon ci Moustapha Diop mi xam ne moo jiite lañu saxaafiya bi. Duñu jeexal mukk te sant ñu seen cameraman yi Serigne Naar ak sëñ Moustapha Sy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
عهدت قرما لبيبا صالحا عمرا، خل الكرام الذي فالفضل قد نشرا. مني سلام بعيد العهد لازمه، رضا له وكل كله شكرا. ربح لمن.